Làmb la.
Sport moom mënoo nekk séeréer te bëggoo làmb, père, loolu mën na.
Waaw, wallaay ndeysaan. Ci loolu laa nekkoon.
Waaw.
Ma ni séeréer si dañu marqué histoire làmb.
Waaw.
Ndax làmb Sénégal moo ko moom.
Waaw.
Xeet wu ci nekk am na nu ñuy bëree.
Waaw.
Bawol, Jolof, Casamance, Fuuta, waa Waalo.
Casamance. Ba Waalo. Waaw.
Mais séeréer si ñoom dañ ci asarne. Xoolal léegi tey ñi ngi gis Fallou, un policier assermenté, mu nekk en civil ñëw di seetaan.
Waaw. Waaw. Bilaay walaay. Ñëw seetaan, bilaay walaay.
Te ñun ñii ñëpp làmba tax ñu xamante ak moom.
Bilaay walaay, nit te nekk aussi nekk nit ku baax.
Fallou, waaw, ku baax, ah nekkoon port, dégg naa.
Waaw, ku baax. Nekkoon port. Aca ña nga ca diggante Ngagne Sène
Waa ayca ayca. Ngañ nag am na lu muy wut, ndax dafa jàpp te El Hadj Ndiaye jàppul.
moo féete ndeyjoor, Ngagne Sène. Voilà, El Hadj nag warul nanga loolu parce que Ngagne moo ko suturaloos.
Ngañ lii mooy bénéfice am ci tournoi bi, ndax su jàppee.
Lii sax daa nekk fooram aussi. Te Ngagne nag li mu def nii da ko loolu la gën a bañ mooy nga jàpp ngembam.
Waaw, léegi nag ngañ nax na ko ba téye, xañ ko boppam nag léegi di xaar El Hadj Ndiaye di wuti lu mu jotul.
Moo tax muy moo voilà. El Hadj Ndiaye nag warul nangu loolu.
Bu El Hadj Ndiaye demee di wuti lu mu jotul, ngañ da koy bénéficier ci jàpp bi. Ngañ il est très intelligent ci jàppoo, mais li ma gis mooy dafa xaw a yéex tey.
Waaw. Mais nag blessure bi tam da ko def parce que dafa gaañu daa, waaw, daa gaañu si épaule.
Dafa mel ni nag blessure boobu da ciy compter.
Waaw, da ciy compter.
Ah, blessure nag soo ko amee, soo amee jàppante bu mel nii, da nga koy exploiter.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, maanaam da ngay gisoo ko, ma ngay fàq, ma ngay wuti de, ma ngay wuti, ma ngay wuti.
Gis nga tànk bala soxla. Tànk bala soxla.
Gisoo ko, El Hadj Ndiaye amul fu mu jàpp, xañ na ko boppam.
Tànk bala soxla, mais El Hadj, waaw, xañ na ko boppam. Mais nag El Hadj warul nangu loolu, père.
Waaw, warul nangu loolu, war na mën a téye ci loxo yi, joowu ngañ créé mu wuti leneen.
Waaw. Waaw. Père, deuxième demi-finale, Obali.
Waaw, Obali
Moo ñu woon ginnaaw ndeysaan, mbaru goo fay moom la ak Paul Manta. Paul Manta nee naa la moo jege Mbuur.
moo jóge Mbuur,
Ndeysaan, su ma nee Mbuur su ma xel dem si Baye Saliou Ka.
Baye Saliou Ka, ndeysaan,
Maa ngi koy nuyu di ko ziar ndeysaan. Semaine passée la ñëpp si ndeysaan, jóge Espagne, andi ma sërite bu bëri, ay créatine, affaire yooyu noonu ak protéine bu bëri.
ndeysaan.
Baye Saliou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, arbitre bi atte na leen, avertissement yaa ngi daw.
Avertissement yaa ngi daw.
Waaw,
Waaw, Ibou Seye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
ndeysaan.
Ndeysaan, Paul Manta, Obali. Waaye Ngagne Sène ak El Hadj Sidi Ndiaye, ñu naan ko caatu ay da, ñoom tam ña nga ca.
Waaw,
Tey ñu ngi ci carré d'as bi, père.
carré das
Waaw, ku ci daanu di nga am ndàmpaay boo yóbbu sa kër.
gisoo ko, mais mboot dafa am.
Obali, Obali, Paul Manta nga koy jege.
Waaw, Obali mboot la, mais dafay bu def loo nag danañ ko takk, te bu ko Paul Manta takkee moo ko sut relance, dina ma ngi koy wër, bénéficier na ko, mën na ko tegal siège, xatar bi ko, bu mu nangu ñu mboot ko, bu mu nangu mbootante bi.
Waaw. Waaw. Waaw, takk tegal 16, voilà. Waaw, gis nga moo ko suturoon, gis nga, gis nga mu ngi koy wër. Obali waru woon nangu loolu, war ko woon nangu. Eh, Ngagne jël na tànk ba, Ngagne jël na tànk ba. Obali, Ngagne Sène, Paul Manta daan na Obali.
Obali daanu na, Obali daanu na.
Waaye Ngagne Sène jël na El Hadj Ndiaye.
Laay, ngañ seen jël na El Hadj, ngañ jël na ko, takk na ko, El Hadj lang na, war na ko ndomb, war na ko, ma ngi koy kott muy bañ, ma ngi koy yóbbu, daan na ko.
Ngagne Sène jël na El Hadj, El Hadj bañ na. Ngagne jël na El Hadj, El Hadj bañ na. Ngagne jël na ko, El Hadj bañ na. El Hadj, Ngagne Sène war na ko ndombo, war na ko ndombo. El Hadj bañ na. El Hadj daan na ko. Quatre appuis, daan na ko. Ngagne Sène daan na ko.
Final,
Ngagne Sène daan na ko.
ngañ dem na final,
Ngagne Sène daan na ko.
ngañ del daan na ko. Dafa mel ni mbaru petit lañ daan, mbaru petit lañ daan, mais il n'est pas démérité.
Ngagne Sène daan na El Hadj. Mbëru Petit lañ daan.
Xam nga maa la koy wax sànq, na toog, maa la koy wax sànq ni la ngañ da leen di nax ci jàppoo bi, parce que dafa njool, bu téyee da lay xañ boppam.
Waaw.
Heure boo xaroo di wuti li mu am, mu wicci la, wër la ndombo.
Xoolal Obali ni ko Paul Manta daane.
Obali,
Xoolal Obali ni ko Paul Manta daane.
Paul Manta,
Hey.
Paul Manta, Obali da doon mboot mboot ma yeggul.
Paul Manta nag comme ça ba tey mu ngi takku Ngagne Sène, teg ko pression, teg ko soog.
Ah, pourtant nag Obali door na ko njiin ba mu te rëpp.
Waaw, ñoom. Waaw, mais daal la ngaamu si ngemb li te Obali tamit tey daa mel ni ku nekkul.
Waaw, waaw, te Obali nekkul tey.
Mbëru Lopez Mbay bi tey nekkul de.
Waaw,
Ngagne Sène la jegem jegem moom ak Paul Manta final. Eh, loolu du yomb nag. Ngagne Sène ndeysaan day dem final.
ngañ nekkul, mais soox na ba ñëw final.
Waaw.
Te nag ngañ seen final yi ma gis ñu tegagum ko fi yëpp 10 millions, 15 millions, ngañ finalu na ko.
Waaw.
Waaw, kon jàmbaar la.
Ngagne Sène vraiment jàmbaar la. Waaye ndeysaan
Ñi ñan la final?
final raw gàddu. Raw gàddu, waaw.
Ndeysaan,
Petit Reug Reug moo féete càmmoñ, moom la ak lam ak Sele Caajaay.
Thiadiaye ak Petit Reug Reug.
95 kilos. Omar Ndiaye, Sidi Sembène. Omar Ndiaye, Sidi Sembène.
Ndeysaan Ngagne Sène a ngi noonu. Ndeysaan di waajal jegem jegem bi. Final raw gàddu baa ngi noonu, Père Pala.
Waaw, final baa ngi noonu.
Final raw gàddu. Petit Reug Reug ak Sele Thiadiaye. Petit Reug Reug ak Sele Thiadiaye.
Arbitre ba sifflé na, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Ña nga ca, Père Pala.
Ña nga ca.
Ndeysaan Ibou Ndiaye ñàkk na sànq.
L'expérience fait la différence.
Ndeysaan.
Ñaar ñoo xamante ni ku nekk da ngaa ñefe ba yegg ci final.
Waaw.
Di fexe nag noo naxe sa morom pour bénéficier ko.
Waaw.
Loolu nag làmb la.
Petit Reug Reug moo yore ngemb lu rouge li, Père.
Petit Reug Reug, il est très intelligent.
Sele Thiadiaye moo féete ndeyjoor, moo yore ngemb lu vert li.
Ñoom ñaar maanaam ku ci daje yaay du daje kële final.
Non, lii final la poids léger.
Ah, léger, Léger,
final raw gàddu. final raw gàddu, raw gàddu, dama juum, raw gàddu.
Raw gàddu.
Final raw gàddu la. Seny Bargny moo war def final poids léger.
Ah.
Ngagne Sène ak Paul Manta ñu war def final poids lourd, Père.
Kon ñetti combat ci des.
Ñetti, waaw, ñetti final la des. Tey trois catégories la woon. Ndeysaan gis nga Paul Manta. Paul Manta ma ngay yëngal de. Di tëkku Ngagne Sène. Di ko tooñ. Tey Paul. Ambianceur la. Farceur la.
Mais Ngagne Sène dafa négocier tournoi bi tey.
Waaw.
Da koo négocier.
Parce que dafa gaañu aussi, c'est normal.
Waaw.
Aca ñaari mbër yaa nga ca. Sele Thiadiaye, El Hadj Ndiaye borom asalem, El Hadj Faye bu ordinateur depuis asalem, maa ngi lay nuyu di la ziar. Grand Mbaye Faye dafa asalem, Mbaye Fall maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu Laay bu def borom Sandaga.
Laay bu def.
Waaw, Laay bu def di nit ku baax, borom Sandaga, borom Di nuyu équipe bi yëpp, Laay bu ndaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
Pape Faye depuis Tëngéej, ñu naan ko Ngor, borom Fissel Mbadane.
Ndeysaan.
Di nuyu Mamour, équipe bu Laay bu def yëpp.
Jàppante bi yàgg na.
Waaw, jàppante baa ngi bëgg a yàgg, Père. Ayca Sele Thiadiaye.
Sele Thiadiaye.
Ndeysaan moo féete wala moom ngeen xaw a jàkkaar lool. Moom la ak Petit Reug Reug bu Bawol.
Jàppante bi dafa yàgg.
Ayca ñaari xale yaa nga ca.
Fan la gars yi toll ci ceetaan mi?
Waaw, gars yi ñu ngi seetaan, Père. Am na ñu des si YouTube bi di seetaan, di déglu, mu mel ni comme rajo, comme ñoom, parce que am na ñoo xamante aussi reportage bi moo leen di neex.
Ndeysaan.
Am na ñu ne si plateforme senaffiche.com di seetaan.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi Daw na jël ko.
Jël na ko. Génne na ko, jëlaat na ko.
Remplacé na ko.
Daan na ko.
Sele Thiadiaye daan na ko.
Sele Thiadiaye
Père da ko remplacé daan ko.
Sele Thiadiaye musiba la.
Père, nee naa la mën a bëre, mu ngi si bëre si sa fort adversaire.
Mais xale bii moo mën a bëre.
Mu def action nga contre action ko daan ko.
Dafa contre action bi remplacé ko.
Xale bi nag, Père, jàmbaar la de.
Non, ndaanaan la.
Mbaru Serigne Bas, mbaru Si mbaru Serigne Bassirou Sarr yi la bokk.
Caaxaan. Ah, sëñ Bassirou Sarr.
Démb ñoo reerandoo de.
Ñu ngi koy nuyu.
Démb ñoo reerandoo.
Sëñ Bas ñu ngi koy nuyu.
Jàmbaar la kooku, Père, jàmbaar la te xoolal Yàlla xam na ne li gaay di bëgg li sa bëgg ko.
Ndeysaan.
Wala azim démb yaa xam ñoo reerandoo ak booy bi.
Yaa sëñ Bas.
Ak booy bi nii, booy bi jël lamb ji nii.
Macha Allah.
Ak Sele Thiadiaye bi.
Ah, jël na ko.
Ak yeneen booy yi fa nekkoon di waaj lamb ji.
Dëgg la.
Mais jàmbaar la.
Ndeysaan.
Ayca Sele Thiadiaye, félicitation.
Waaw, da ko jël takk ko rek tuur ko.
Serigne Bassirou Sarr borom Diané.
Non, booy bi fan la dëkk?
Chéri Fatou, xale bi Thiadiaye la dëkk.
Ah, kii Caajaay am nañu mbër.
Moom laa doon wax sànq ne waa Caajaay nañ jàppale xale yi.
Il lit très bien.
Muy autorité yi. Nañ jàppale xale yi, père.
Macha Allah.
Père Modou Sène wàcc na.
Ana Modou Sène?
Modou Sène a ngi noonu wàcc na, mënatu ko muñ.
Mënut, ah, xam nga Modou Sène nag xale bi seen xale la.
Modou Sène Petit Petit. Ndeysaan Seny Bargny ngi noonu, père, di waajal.
Seeni.
Seny Bargny ngi noonu di waaj. Digganteem ak ki nga xamante ne mooy Pape Ba jóge Mbour. Seny Bargny ak Pape Ba.
Modou Sène a ngi noonu melengi.
Waaw, sama waay la, père.
Présentation finale.
Modou Sène a ngi nii.
83 kilos.
Feccikat mënta muñu galañ.
15 kilos.
Ndeysaan, nee na feccikat mënta muñi galañ.
Ca kaw tribune ba laa ko fekk muy seetaan.
Waaw.
Ma jékki-jékki gis ko ci cimikaay li.
Man sax xaw ma ne mu ngi fi sànq ba tey ñu ngi koy tooñ.
Ñi ngi koy tooñ, ma xam ne am na lu mu sentir.
Ma lay tooñ naa la kii moom a dig laadum borom pàccoli.
Ma ne la dina.